أن لهم أجرا كبيرا.
الحمد لله الذي أوجد فرحم وأمر فجازى ووعد فأوفى، وصلاته وسلامه على منقذ البشرية والبشر سيدنا ومولانا محمد من روحه قبلة الأرواح وجسمه كعبة الأشباح، وعلى آله وصحابته ذوي الإصلاح ومن تبعهم بإحسان إلى يوم تحشر فيه الأجساد والأرواح. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñépp fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu Yàlla boole. Mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñi fas yéene sof ak yéen rek li ñu sosoon ak yéen seen tafsirul Quran bi ngeen baaxoo am bët bu set rek ci waxtu wi. Ba tey rek al ustaas Ahmed Sané mi ngi ci daaraay démb yi nga xam ne ñoo jur daaraay tay yi. Waaxu na dem ba Kaffrine ca markasu Mawlaaya Alxaaji Ahmadu Ñas, centre boobu nga xam ne ëmb na ay ndongo yu limu ñi fay jàng alquran di fa jàng xam-xam, mu tànn fa benn ndongo bu tudd Malick Ndour, mu war ñoo jàngal ayaat yi ñu fas yéenee firi, te mooy alam tara ila ladina, tolloog suratu nisaa yi, tolloog aaya 60. Bismillahi Malick.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول يصدون عنك صدودا. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا وإذا قيل لهم تعالوا إلى ما أنزل الله وإلى الرسول يصدون عنك رأيت المنافقين يصدون عنك صدودا. صدق الله العظيم.
Tabaarakallaahu, jërëjëf Malick Ndour ci aayaat yu am solo yooyu nga jàngal ñu ak jàngin wu rafet wi nga ko jàngee. Yal na Yàlla wàccee barkeeb alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara bi def aayaat yi ci sa dënn bi, dëgg ci wàccee ko ci àdduna bi yëpp, ñi bénéfice wu ci leer ak alquran te dund ko. Mu mel ni aayaat yi mu doon jàng, alam tara moo ci jiitu. Li tax a wàcce aaya ji, benn yahud ak benn munaafiq ñoo jotee. Munaafiq ba mi ngi tudd Bisru. Ñoom ñaar bi ñu jotee di aajowoo ku leen àtte, te waxoon naa la sànq na yonent bi moo yore woon ñaari pouvoir yépp, waxoon naa la ko démb. Léegi nag ba ñu jotee ñoom ñaar, yahud bi ne ko Muhammadu Rasulullahi de bokkuma ak moom diine, waaye xam naa ne dëgg rekk lay xatte, du lekk nger. Su ma sañoon ñu dem ci moom mu àtte ñu, donte bokkuma ak moom diine. Munaafiq bi daan julli ci gannaaw yonantu bi, di dem ci yenn ci xare yi, moom nag mu ne ko daal su ma sañoon ñu dem ci Kaab ibnul Ashraf, moom lekkkatu nger la, suñu demee mu àtte ñu. Ndax saa yoo yoree procès te nekkoo ci dëgg, doo nangu nitu dëgg àtte la. Da ngay seet nit koo xam ne mun naa am buñ ko àtteloo lu dul dëgg mu fekk la ci, mun naa am bu ko fa ay intervention fekkee mu fekk la ci, mun naa am buñ ko joxee alal xëpp ko ko mbaa ñu xëpp ko mu teggi dëgg, te loolu lépp kenn mënu ko ci yonantu bi. Yahud bi wax, munaafiq bi wax, Kaab Muhammad, Kaab Muhammad, ba mujj yahud bi yeey ko ne ko nañ dem ci Sayyiduna Muhammad. Moo tax boo nekk ci dëgg doo ragal. Kii wóor na ko nekk muy fekk moom bokkuñ diine, te munaafiq bi li muy xootee nee na jullit la, mi ngi julli. Ah, dem nañ ci yonantu bi, yonantu bi laaj leen nu ngeen jotee, ñi wax ko mu àtte. Yàlla dogal yahud bi bokkut ak yonantu bi dëgg diine gañe procès bi, ndax moom dëgg rek lay àtte. Nga farag moom yaa xam, nga contre ko yaa xam, nga jege ko yaa xam, nga sori ko yaa xam. Ku yor dëgg mu jox la sa dëgg ak foo mën a bokk. Munaafiq bi mer ñi génn, mu ne ko damay ñaan appel. Ñaan appel lu fi yàgg la. Léegi nag ci sama ñaan appel bi dañuy sensé siis bi, siis bi ñu àtte woon di yonantu bi du ñu àttewaat. Danaa jël dossier yi ñu jël ko joxaat ko beneen siis. Mu ne ko kuñ koy yóbbu? Mu ne ko Omar ibnul Xattaab, ku dëggu la, nañ dem ci moom mu àtte ñu. Ñoom ñaar toog nañ ci kanam Sayyiduna Omar. Yahud bi wax ne ko kii de damaa jotee ak moom lii ak lii lañ jotee, dem nañ ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, li may wuuteeg moom moom diine xatte nañu, man la jox dëgg ji, moom nag àndut ci, mu indiwaat procès bi ci yow. Omar ku dëgg la, mu ne ko waaw, ndax yow munaafiq bii di Bisru, yahud bi ni mu waxee noonu la wax ji demee, ndax dëgg la am du dëgg? Mu ne ko li mu wax daal wàññiwut ca dara, ni mu ko waxee noonu la demee, ma bëgg nga àtte ñu. Omar ne ko xaar ma, maa ngi ñëw léegi pour àtte leen. Dugg ci biir néegam rek, génnee jaasi ji, ñëw fekk fii munaafiq bi toog rek, mu dagg doq gi, waaja dee ca saasa. Mu ne ko man nii laay àttee ku gërëmut àtteeb Sayyiduna Muhammad. Foofa rek Jibril wàcc ne ko Omar àtte bi mu àtte moo jub, sa borom nee na bis ni ki tey tuddee na ko Faaruq, mooy ki teqali dëgg ak fen. Keroog lañ tuddee Sayyiduna Omar Faaruq. Moo tax kon am na ci àtte yoo xam ne buñ la ko àtte jërtul ñaan appel, da lay indil coono rek. Kii xam nga ne appelam bi Fi mu ko yóbbu baaxul. Appel boo xam ne dalaa yóbbu sa nga ñàkk sa bakkan. Soo yëgoon ba ngoon a ñaan appel moo gën mu ëppoon doole. Léegi nag moom la Yàlla wax ni, waaye wax ji tamit dafa ñoo dal ñun ñëpp. Wane na ne képp kuy jullit jënd carte de membre l'islam, waroo xattewoo lu dul ci alquran, waroo nangu ñi atte la lu dul ci alquran. Alquran daal mooy téere boo xam ne kum xas atte du aajowoo ngay ñaanati appel. Yéen jullit ñi attewu leen ci alquran, bàyyi leen lu dul alquran ak ku ko mën a tëral ngeen dem fa. Loolu taaxut la ko Yàlla tuddee, mooy lu teguwul ci yoon rek, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne alam tara, xanaa héggul sa xam yow yonantu bi, ila lazina jëm ci gaaya nga xam ne yasumuuna ne nañu nañ annahum naka ñoom amanoo dëggal nañ bi maa ci la nga xam ne unsila wàcceef na ko ilayka jëm ci yow, dëggal nañ ko muy alquran. Wama ak la nga xam ne unsila wàcceef na ko min qablika mu jiitu woon la, muy Tawreet ak linjiil ak téere ya ko jiitu woon. Nee na ñaari téere yi de dëggal nañ ko, ànd ak loolu lépp yuriduna ña ngay namm an yataxaakamoo ñuy xattelu ila taaxooti jëm ci bewaa kon bi di maanaam Kaab ibnul Ashraf. Waqad umiroo ta mbir moom digaleef na leen an yakfuroo ñi weddi bii ci kàccoor bii di Kaab ibnul Ashraf. Te mooy ñi weddi lu dul alquran rek dañ ko war a weddi buñ ci attewoo. Waaye nag wa yuridu dafa namu saytaanu saytaane an yudillahum mu sànk leen dalaalan ak sànk baidan gu sori dëgg. Moo tax mu leen di baxiloo atteloo ci yonantu bi, di leen yóbbu ci kudul yonantu bi. Te ànd ak loolu lépp, wa ida qila ndem waxeef na lahum ñeexal leen ñoom munaafiqiina yooya di fi baxi yonantu bi di bëgg a atteloo ci Kaab, ne leen taalaw kaay leen ñi attelu ila ma anzalallahu jëm ci li nga xam ne wàccee na ko Yàlla, wa ila rasuli ak ñi jëm ci attelu ci yonantu bi. Bu boobaa rek raayta da nga gis al munaafiqiina naafiq yi yu mel ni Bisru yasudduuna ña ngay dëddu an ka walis la suduudan ak dëddu, duñ bëgg a ñëw ci yow ndax xam nañ ne yow dëgg nga ne te yow doo farle kenn. Yàlla nag di melal niñ war a mel ëllëg ne fa kayfa kaawteef naka seen mbir ida asaabathum bu leen jotee musibatun mbugalam Yàlla bi ma qaddamat sababu loo xam ne jiital na ko aydihim seen loxo, su ma jaawoo ka topp ñu dikkal la yaxlifuna mbir moo ñu ngay gëñ billaahi ci Yàlla ne in arab naa déet ñuy namm ci xatteloo ku dul yow illaa ihsaanan lu dul xéwénoo wa tawfiqan ak jubale. Juboo rek moo tax ñu tegg la fi, bëgg a juboo moo ne moo tax ñu tegg la fi. Yàlla ne dañuy kàcc de, waaye nag dañuy kàcc. Ulaayka yooye gaay li si na ñooñu nga xam ne ya'lamu xam na laahu Yàlla maa fi qulub nekk seen xol ya ci ak nifaaq. Fa arid na nga dëddu xan walis leen, waidhum na nga leen jàjji, wa qul nga wax lahum ñeexal leen fi anfusihim lu jëm ci seen mbiram bakkan xaw lan wax baliixan joo xam ne juy jeexital la. Bu wax ja sedd de na nga tàngal ci seen kaw ndax ñi ñu bon lañ. Kon aaya yaa ngoog wàcc ci ñaar ñooñu, waaye bi umumi lafzi laa bi xusuusi sabab, hëmbaale na ñépp. Ku ne gëm naa Yàlla gërëm ko muy sa borom, nga gërëm yonantu bi muy sab yonantu, nga tànn diine lislaam muy sa diine, waroo nangu ñi lay atte lu dul ci alquran. Waaye wax naa la ko, jullit ñi bañ ko ñàkkee rek ba ñu séparé ñaari pouvoir yi. Keroog ba ñaari pouvoir yi séparé woo ci la jullit ñi xamee coono ba bis ni ki tey. Ñi xatte woo ci seen téere bi dana ci xam ñoo xam ne fañ nekk sax duñ ko man ngir ak loru. Xam na ki ñoo xam ne nag fañ nekk man nañ ko, waaye ñoo ca xatteluwut. Moo waral mooy moom mooy indi ñetti façon waxi nii. Wa man lam yaxkum bi ma anzalallah fa ulaayika humu zaalimuuna am na, faasiquuna am na, kaafiruuna am na. Yooya daruraat yi ak fi nga nekk mooy tax yow nga bokk ci kaafiruuna yi. Yow tamit am na fooy nekk yaay tax nga bokk ci faasiquuna yi, am na foo xam ne boo fa nee da ngay tax nga bokk ci zaalimuuna yi. Waaye amul leen lu mu ci takkaraal, yëpp benn lañ, kenn ku ne fa nga nekk nag. Loolu rek mooy indi, mooy tax wuute bi di am. Am na koo xam ne fa mu nekk mënul fexe fexe ba bu amoon dossier ñi àtte ko ci alquran, kooka boo ne ko kaafir nga tooñ ko. Lu rek man mënta nekk kaafir, mën naa nekk nag zalim ci tooñ, waaye mënta nekk kaafir. Waaye koo xamee ne nag mën nañ koo atteloo ci alquran ca fam ne ma nga fa, mu bàyyi ko fi ne tànnuma alquran, damaa bëgg ñi atte ma ci yeneen texte yu dul alquran, kooku moom kaafir la, kooku moom kaafiruna ya. Kon ayaat yaa ngoog, jullit ñi coono bu ñu dal rek mooy séparé woog ñaari pouvoir yi. Waaye diine daal fi mu déparé Ba ñi ma la tuddaloon démb, ña ko jiite woon ñépp ñoo jiite woon, ñoo yore woon ñaari pouvoir yi. Ñoo jiite jàkka ja di julli waxtu juróom ya ak waxtu jumaa ya. Ku am dossier ñoom nga koy indil, ñoo lay atte, ñoo nekk ca palais ba, ñooy doxal tamit mbooleem lu ñu soxla ci seen àdduna. Waaye bu ñu demee ba ne rek indi na ñaari séparation rek, coono lay dikkal ñëpp. Su boobaa nag la ma la waxoon démb rek moo fa sës. Toppal sa kilifaak àdduna ci àdduna te xem ca, topp sa kilifaak diina ci diine te xem ca. Kenn ku ne lii cëram nga jox ko bu mat sëkk. Bana loola aaya ji tegu ci wa ma arsalna min rasulin illa li yutaa, mooy dafay sofu rek ci ñoom. Ku fi bàyyi atteeb yonantu bi di attewoo leneen nga xam ne tooñ nga. Yàlla ku baax la, lu loxo tilim tilim boo ko joxee Yàlla xéene mu raxasal la ko rek mu jël ko, waaye du la wax ne dellul sa loxo bi ak tilim tilim bi. Yàlla ne ñooñu la ñuy tooñ tooñ, bàyyi fi téeréeb Yàlla bi, bàyyi fi yonantu bi, bëgg a xattewoo lu dul ñoom. Bu ñu ñëwoon jéggalu Yàlla, dem ci yonantu bi mu jéggalu leen Yàlla ci liñ def tamit, Yàlla jéggal leen. Yàlla ku baax la, du topp kenn ba mu sës. Ku pare ngir baax, ubbil na la buntam yi. Ku parewul ngir ak baax nag, sa yëfi bopp la. Moo tax kon mu ne dañoo samp yonantu bi pour ñu war koo topp. Loolu li muy tekki mooy kilifa dañ koo war a topp. Ku bëgg a xam jàmm, nangu la topp sa kilifa. Boo ko defee rek am jàmm. Moo tax mu ne wa ma arsalna, yónni wuñu, min rasulin, ci benn yonantu, illa li yutaa, lu dul ngir nañ ko toppeef. Nañ ko toppeef ci ay ndigalam te teg topp ga bi isnillahi, ci ndigalal Yàlla. Nañ ko topp ca la muy digle te teg topp ga ci ndigalal Yàlla. Walaw annahum, donte xon naka ñoom ñii baxi fi yonantu bañ koo topp, di jéem a xattelu ci Kaab, id zalamu, waxtu wañ tooñee, anfusahum, seen bopp, su fekkoon ne gannaaw si ga jaa'uuka, dañ laa dikkaloon, fastaxfaroo, ñu jéggalu laaha Yàlla, wastaxfara, sàkkoo jéggalu, lahum, ñeexal leen, rasulu, yonantu bi, la wajadoo, danañu fekk, laaha Yàlla, tawaaban, muy nangu xaakoon tuub, rahiman, di ku bëri yërmande. Wallaahi bu ñu tarxiisoon, bañ tarxiisee ba leen lii dalee, ñu ne juum nañ de ba def lu defuwut, juum nañ ba wax lu waxuwul, juum nañ bay jéem a atteloo lu atteluwut, nañu delluwaat ci Yàlla, ñu jéggalu ko, jël yonantu mii nga xam ne moo ñu gën a jege Yàlla mu jéggalul ñu. Aaya ji dafay tegtale tawassul, ndax ku fi dàq tawassul doo ko mën a lay. Lu tax mu ne lu tax doyloo wutoon rek ñu jéggalu Yàlla yem ca? Waaye dafa ne wastaghfara lahumu rasul, yonantoog boppam carrément jéggalul leen Yàlla, ndax moo leen gën a jege Yàlla, moo leen gën a xam buntu ba muy jaar ba mu jéggal leen. Boobaa nag tawasul taxaw na. Jaa'uuka la wax tamit, am na jaa'uuka nag jël na dundam gi jëlaale génn àddunaam. Jamono ju ngeen tooñee, fu ngeen mën a ne yonantu bi dund, ñëwal leen ko. Moo leen gën a jege Yàlla, jaaree Yàlla, ngeen jéem a jaaree Yàlla ci buntam bi, ndax mooy baabul ilaahi. Anta baabul ilaahi, antal murajja, anta min adwaa il qulubi shifaau, la maam Xalifa wax ca miratu safa. Yaay buntam Yàlla, ku bëgg a jëm ci Yàlla tegg fi sa bunt bi du xegg. Jàngoro yi dal nit ñépp, xissiya yi ak maanawiya yi, yaa ko mën a saafara. Kon jaawuka ba muy dund, jaawuka ba mu génnee àdduna, mën nañoo ñëw continuer, ndax damiru xitaab ji man la lépp mi ngi ni génn àdduna, nga continuer di ko jox xitaab ne asalaamu alayka ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakaatu ba ngay taaya. Kon yooyu yëpp valable na. Kon tawassul kenn du ko dàq, lu wér la. Tawassulaat yi nag dafa bëri, dafa bëri, waaye bi ci ëpp doole mooy def tawassul sa digganteeg sa borom, nga jaarale fa Sayyiduna Muhammad. Mbooleem tawassul yëpp, buntu yëpp, boobu ci ëpp doole. Qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibkumullah, boobu moo ci ëpp doole yëpp. Jaawoo ka nag dugal na ñaar yëpp. Fala wa rabbika laaji, falaaji imaam Samaxsari yu mu ne dafa dolleeku, ziyaada la. Yàlla dolli na ko ngir feddali ngëñ li ci commencé gi mooy wa rabbika. Waaye boo demee ci tafsiru Ruuxul Bayaan, wala nga dem ci tafsirul Maraaxi, wala nga dem ci tafsirul Xaasin, wala nga dem ci tafsirul Bahrul Madid, wala nga dem ci Fathul Qadir, wala nga dem ca Kasaaf, nitu Yàlla ku mag kooku, Su boobaa moom dafa ne laa gi dolleeku hut, mooy falaa ji mooy bi mbir mi demee hut niñ koy waxee. Mbir mi demee hut niñ koy waxee de. Ne dañ laa gëm demee hut noona de, wa rabbika nag door a ñëw. Falaa mbir mi demee hut niñ ko waxee de, wa rabbika gëñ naa ci sa borom. Man Yàlla may gëñ ci sa borom. Kon Yàlla gëñ na ci boppam. Falaa wa rabbika laa yu'minuuna, duñ gëm mukk. Ñoom jullit ñi mënuñoo gëm xattaa yu xakkimuuka ba ta ñu xatte loola. Fii ma sajara ci lépp loo xam ne dox na baynahum seen diggante. Te boo leen xattee suma laa yajidu topp duñ fekk fii anfusihim si seen bakkan xarajan tiis tiis mimma qadayta ci li nga xatte wa yusallimu ñu jébbalu la tasliman ak jébbalu. Aaya ji nag dugal na jullit ñëpp. Yàlla nee na maa ngi gëñ ci sama bopp man Yàlla ne yéen jullit ñi mënuñu leen a nekk jullit mukk lu dul bu ngeen xamee dossier ngeen attee ko ci ni ko yonantu bi jàngalee atte. Te bu ko yonantu bi nam ko jàngalee bu ñu leen ca attee mbaa yonantu bi atte leen ci, du ngeen am benn naqar ci seen xol, da ngeen di gërëm la luwaa ba tegu ci seen kaw. Waaye atteloo am dossier tegg fi Yàlla tegg fi yonantu bi dem seeti yeneen i ay article yoo xam ne mën naa xam dëppoo ak article alquran, Yàlla ne loolu du ma ko nangu. Loolu nag dafa jar a bàyyi xel. Mu buñ la attee tamit ci li alquran andi nga nanguloo ko, su boobaa tamit gëmuloo Yàlla. Xam nga ne léeg-léeg atte yi li alquran di teg bakkan da koo sib. Nga sàcc li nga sàcc rubu dinaar tollu topp lay toll. Rubu dinaar actuellement boo ko doon xool mooy tolloog 23 000, 23 000 lay tolloog ci CFA. Ndax dinaar bi actuellement mi ngi am fële ca musée bi nekk Turquie, dem nañ fa. Boobu nag boo ko jëlee nga gam-gamle ko ci or bi, 20 ya mooy tolloog 85 grammes ci or. Soo ko gam-gamlee nga wàcc ko jël dinaar bi moom kenn dafay tolloog 100 000 francs yu manqué weccat, 90 000, 80 nangam yooyu lay toll. Loolu nag boo ko defee ba muy 20 yoon, loolu ci ngay door a nag door a am nisaab boo xam ne ku ko denc ren ba déwén door a war a génne asaka. Léegi-léegi mu yóbbu la pétrole bi moo koy contrôler mu yéeg yóbbu xaale or bi mu dem ba 1 million 200, léegi-léegi mu yéeg ba 1 million 400, léegi-léegi mu dem ba ci 1 million. Ku ko denc ren ba déwén ci ngay door a génnee asaka nag ne 200 yu ne 5 dërëm. Waaye bul toog naan 200 la ñuy wax rek, 200 a ngi nii, déedéet, 200 yooyu ak yi du benn. 200 yooya noona di dërëmi yoon ya mooy tolloog 20 dinaar. 20 dinaar imaamu Qaradawi nee na boo ko gam-gamlee mooy tolloog 85 ci gramme or. Moo tax boo jàngee téere yu njëkk yaag risaala yaag Ibnu Abi Saydin, jàng Xalil yooyu ca 200 yi te jëloo ko jàng borom xam-xam yu bees yi nga gambam na lu doo mën a dem. Doo dem, demel nga seeti fatawa al muasira bu imaamul Qaradawi. Boo demee dana la wax ne la boo ko jëlee nga wàccee ko mooy tolloo 85 grammes. Boo ko bëggee tamit yonent bi defoon na ko ci jamonoom, dafa bëgg tabaski, tabaski jot mu war a tabaski, jël benn dinaar jox ko benn saxaabi gi muy tuddee Urwatu, ne ko dama jëndal ma xar, damaa war a tabaski. Kooka ku xam marché bi la, boo yónni yónnil ku xam marché, xam ruq yi ruqu ruqaat yi. Ba mu demee jël benn dinaar ba jënd ci ñaari xar, jël menn xar ma jaayee ko benn dinaar, indi li yonent bi dinaaram ba ak xaram ma. Ku man marché man loolu. Yonent bi kontaan, ñaanal ko ne ko loo jaayati Yàlla na jar. Bu doon jaay suuf sax mu jar, waaye boo fi yónnee ab dof xam problème, dana la indi nga ne ko man waxuma la woon lii, nga dem waajee ko mu ne ko man duma xàcc, xas nañ ko jënd ba pare, nga xam problème. Léegi nag kon boo koy seet benn xaram tabaski muy tabaskeem kilifa moo tolloo woon ak dinaar ca jamono yonent bi, ndax booba monnaie bi ñaari réew ñoo ko doon kondir, Kisra ak Kaysar. Booba nag benn dinaar bi nag ci la yonent bi jënd tabaski. Kon nag boo bëggee xam li ñuy génnee asaka nu mu toll ci nisaab, neel lu mën a jënd 20 xaram tabaskeem kilifa. 20 xar daal foo toll ci àdduna bi lu ko mën a jënd lu toll noona moo tolloog nisaab bi nga xam ne ku ko denc ren ba dee war a génnee asaka. Léegi-léegi nag xar yi wax dëgg Yàlla boo demee fañ koy jaayee demoo ci ma demaat ma kaay ma kaay kaaytu kaaytu yi, boo xamee 20,004 mën ngaa am xar. Léeg-léeg boo xamee 30,000 mën nga am xar moo xam ne nag mën nga koo taxawal nag nga rendi ko tabaski. Kooku nag buy 20 yoon muy ba mu 20, 1 million 400 la lay jox. Boo ko jëndee 120 000, 1 million 200 la lay jox. Kon ba tey soreewut ak 85 grammes yi nga xam ne moom la imaamu Qaradawi wax. 200 yooyu lañ wax, waaye 200 lañ wax, lii mooy 200 yëpp déedéet, da ngay gëstu ji démb nga boole ko tey.
Waaye boo bëggee jël démb te mënoo koo méngaleeg tey, doo mën a dem. Fokk ñuy jël démb di ko booleeg tey. Kon loolu la tolloog actuellement nag. Moo tax can yi buñ ne woon 3000 la, booba évaluer guñ ko, dafa yokk léegi. Foo toll fu mel nii actuellement bi ma mujjee laajte dinaar bi mi ngi toll ci 23 000. Moo tax can goo bu ñu takk sëy, boo ko mënee waa ji boo nga ne ko joxeel 5000 mbaa nga ne ko joxeel 10,000, ndax can ëpp du ko yàq, mais manqué mën na koo yàq ci diggante ak Yàlla ja ak yow. Waaye nag lañ des nag mu des yaag ndaw sax. Moo tax léegi kat boo ko laajut 10,000, laajoo ko 5000, neexal yaag seeti ngoro gaag mën na caa fere 100 000. Diggante moom ak Yàlla manqué, diggante moom ak lee mat. Kon leen ñii takk sëy yi de leen laaj muy mat, de leen laaj muy mat. Ana nangam nga ne ko joxeel 10,000 wala nga ne ko joxeel 5000, lu mu tuuti tuuti wala joxeel 30 000. Su boobaa nag dem naa sax benn sëy, waa ji ne ilimaan gi nangam can nga manqué, ma ne ko takkal ilimaan 5000, ilimaan amu ci, jëlal 5000 bi nga ne maay takk sëy bi, nga dolli ko ci can gi ndax can gi matut, mu jël ko dolli ko ca. Kon nag kii ak jàkkaak xaw ma nu ñu koy waxeeti, kii ab jàkka jeeg kii maanaam ak kiiwu ilimaan ji ba tey baax na, loolu lem dimbale ndongo daara yi rek la ba tey tamit. Waaye yooyu yëpp nag mënuñ ko gis ca téere ya, waaye ba tey nañ ko fa bàyyi rek ndax dimbale ndongo daara yi la. Ndax léeg-léeg ilimaan yoo xam ne tamit bu xëyee jàkka ja lay ñëw, ku dee moom la ñuy xoo, ku ñuy takk moom la ñuy xoo, mu bàyyi soxla yi, fayuñu ko dara. Kon nag bu xéewal amee nañ ko ci jox nag. Boo demee Arabie Saoudi kat, Turquie ak yeneen réew yi, seen ilimaan dañ leen di fay, rang wu ministre lañ amee, yore oto, amuñ benn problème. Ñu ne suñu ilimaan yi kenn fayul leen. Kon nag yenn yu ndaw yooya bu maanaam buñ leen ko xeeñ, buñ leen ko xeeñee rek maanaam mën naa andi jafe-jafe bu baax. Su ko defee kon nag nañuy attelu ci li Yàlla wax. Can gaa ngoog loolu lay toll. Kon nag léegi lislaam bu ñëwee ne 23 000 nga sàcc ko, nga dagg sa loxo bi. Te tey loxo bi tey ku ko daggoon dafa laa war a joxe ci diya 10 gëléem. Boo ne woon gëléem 500 000, 10 gëléem yi ñaata la? 5 million. Yow nag ñaari 23 000 ngi dagg ci sa loxo bi seeraay bi ñu ngi koy jaayee 5 millions. Bu nee gëléem 1 million sax 10 millions la. Ñu ne waaw, lu ko waral? Benn yahud moo jël jam boobu jame ko ne l'islam dafa juum, loxo bi jar 10 millions ñu dagg ko ci 23 000, fu ko l'islam teg? Mu ne ko ñu benn alim bu mag ci l'islam tontu ko ne ko loxo bi ba muy jar 10 millions mooy ba mu feebaragut, waaye ba mu xasee feebar nag, ba mu sàccee rek jabet na, bu jabetee dañ ko war a dagg, li ko mooy maanaam jàngoro ja yéeg. Moo tax kon mu doon jar 10 millions, waaye mujj na feebar ba nga xam ne buñ ko teqalikut ak jàngoro ji mu yàq yaram bi ba yàqaale société bi, ñu mujj dagg ko ci 23 000. Moo tax kon boo demee di sàcc, wàccee nga sa loxob 10 millions bi ba ci prix 23 000, fa la xees mën a toll, ñu dagg sa loxo fi ci tikku njare gi. Kon nag loolu jar naa bàyyi xel. Xam nga ne loolu tey lay tey boo ne dagg loxo bakkan sib na ko, waaye boo ñëwee ci yonent bi loolu lay xatte. Nga njaalo bakkan sib na, sangeexuloo ñu dóor la 100 yar, mu ne nañ la ko dóor. Nga sangeexu mu ne nañ la rey. Nga naan sàngara màndi nga màndi huloo mu ne nañ la caw 80 yar. Nga xas sa moromam gor mu fegu mu ne caw leen ko 80 yar. Loola lépp lu bakkan sib la, waaye terewut boo ko indilee yonent bi moom la lay xatte. Te loolu boobaa nag bu la ko attee sa xol jeex ca, gërëmuloo ko, génn ci diina ji. Atte na ko benn sàcc, danañ cee yegg. Dafa sàcc benn mbubbam koŋ mu nekk ci sànqal. Xam nga boo sàccee mbubbam koŋ mu nekk ci benn sànqal, benn boolu sànqal, yow moom sànqal sa moo lay weer. Mu topp xenu mbubb ma rek, sànqal sa di ko weer ba mu yóbbu ko ca kër ga, ñu ne fii lañ mujj gisee mbir mi. Ba ñu demee ñu fekk ko ci benn loxo bi yahut. Ndeke yahut ba sàccut ko, mais waa ji ko sàcc jullit lay xoote woo, am munaafiq la, moo ko dénk yahut ba. Ñi ñëw ñëw gaayam ñe ne daal sàcc gi daal mi ngi ci loxol kañ ko fekk moo ko sàcc. Mu waa ji ne man ma dénkuma ko ko. Loo ca man xam nga loolu dana naqari xatte. Yonent bi nag dañ ko indilee nag lim bàyyi woon xel mooy atte ci yahut bi, ne comme moom lañ fekk sàcc gi te topp nañ tànk yi ba fii la mujjee, fii la xem Yàlla wàccee aaya ne ko munaafiq bii di julli sa gannaaw di xoote ne jullit la moo sàcc sàcc gi dénk ko kuy. Bam ko waxee nag Yàlla yonent bi wëlbati procès bi, fekk atte gutoon ko, mais la namoon a atte, ñu dagg loxo waa ji mu mer, gërëmut atte bi yonent bi, dellu Màkka murtat, génn ci diina ji. Bokkoon na ki ñu yonent bi setti woon ne bu ngeen leen fekkee ca Kaaba ga sax nañ leen rey, juróom-ñett ñi waxoon ci la bokk. Waaye Yàlla natt ko, sàcc deret la. Benn bis rek mu fekk miirab jàmbur mu koy gas pour bëgg a dugg ci biir pour sàcc fa.
Miir ba daanu ci kaw mu dee. Moo tax gas miir kat lu fi yàgg la. Dégg naa àll bi léegi gaa yi dañuy gas miir yi ba mën a dugg ci biir, gën a mën a génne sa nag yeeg yooyu. Kon lu fi yàgg la. Ca jamono yonent bi la gaa yi doon gas miir yi. Waaye bi mu gasee miir bi rek, muur bi teggee ko ci kawam rek mu dee. Boobu la mujj dee. Kon nag ñàkk na diineem ji, murtad na, ñàkk tànkam bi, ñàkk kon loxoom bi, war a dee dem safara. Kon ku yonent bi xatte, soo gërëmul, lii moo lay xaar.
Moo tax Yàlla ne falaa mbir mi demee hut diñ ko waxee. Wa rabbika, gëñ naa ci sa borom. Falaa yu'minuuna, duñu, laa yu'minuuna, ñoom duñ gëm, xataa yuxakkimuuka, ba ta ñu xatte loola, fii maa sajara, ci lépp lu dox, baynahum, seen diggante, summa laa yajidu, topp duñ fekk, fi anfusihim, seen bakkan, xarajan, benn tiis tiis, mimmaa qadayta, ci li nga xatte, wa yusallimoo, ñu jébbalul la, tasliman, ak jébbalu. Feek guñ foofa rek, xatte bi des na. Yàlla nag continué wax te ñooñu ne ñii daal seen ngëm moo feebul. Am na ñu jiitu woon ca xeet yu njëkk ya, ma amoon lu ma dogaloon ci ñoom, su ma leen ko waxoon ñoom duñ ko def. Pourtant ña gëmoon yonentu Yàlla Muusa, bis jot na ñi def bàkkaar, ma ne leen seen tuub mooy ñi defut bàkkaar ñooy rey ñi def bàkkaar. Gaa yi yore jaasi di gor seeni morom yi, yore jaasi di leen rey ba ñu rey benn bis lu mat 70,000 nit, ñëpp dee. Muusa yuuxu ne: "Yow Yàlla, sama xeet waa ngi jeex. Waaw, kon est-ce que yéen ñii, ma ne na ngeen atteloo téeréeb Yàlla bi, Yàlla yonentu bi atte leen, ngeen nanguwu leen atte bi. Est-ce que yéen su ma dogaloon ci yéen ne rey leen seen bopp, ñi téye jaasi di leen rey, da ngeen nangu?" Ba ko yonent ba Yàlla waxee loolu ci ay ji, Abubakar a njëkk a taxaw ne: "Bu doon man, wallahi yow Yàlla, boo ñu ko digalee, maay njëkk a rey sama bopp. Bu dee génn tamit, maay njëkk a génn sama kër, génnee sama njaboot gi." Ndax ñooñu dañ leen waxoon génne leen seen kër yi, ñi génn seen kër yi, rey leen seen bopp, ñi rey seen bopp. Ba ko Yàlla waxee nag, Abubakar ne: "Boo ko santaanee yow Yàlla, maa cay jiitu. Boo ñu ko santoon ñun xeetu yonantu bi, ni nga ko santee woon xeetu yonantu Yàlla Muusa, maay njëkk a rey sama bopp, maay njëkk a génnee sama njaboot ci kër gi. Kon gëm boo ko xasee def, waroo dese dara. Ki nga gëm nga ko war a jox sa lépp, waaye gëm bu amee hésité rek des na. Man de maa gëm ne laa gëm, waaye taxawal nag, lu nga wax da nga ne: "Ah, taxawal ma seet sama xalaat ba xam." Ngëm newu fa, ngëm newu fa, kilifteef tamit newu fa. Mu mel ni kilifteef ak léegi ci coono rek la njaboot yi nangu ñu xilif leen. Ku ci dugg ci giraawaali xulli ay bëtam mënul caa génn ne yaay sama kilifa. Waaye bu nekkee ci noflaay, soo ne ko kilifa mu taxaw, taxaw fële. Waaw. Moo tax jamono ji ku bëgg a xilif nit ñi, nangul ñi jariñoo sa njariñ li, te nga bàyyee leen, te nga xenu leen seen coono bi. Koo mënta xenu coonoom, du jariñoo sa jariñ, doo ko xilif. Foofu la àdduna bi toll, mënoo ci dara nag. Yàllaa ko doxalee noonu, dara la ci kenn mënul. Moom la leen di wax nag ne yéen su ma leen waxoon rey leen seen bopp, kenn du dee. Moom lay wax nii.
Ne walaw annaa, donte woon na ko ñun, katab naa, dogaloon nañ, alayhim, ci ñoom, ne an eey uqtulu, rey leen, anfusakum, seen bopp, comme na ma ko digalew nitu yonentu Yàlla Muusaa ya, aw wala aw uxrijuu, wala ñu ne génn leen, min diyaarikum, seen kër ya, maa faaluhu, duñ ko def, illa qaliilun, lu ñu néew, ngir ak ngëm gu feebal, minhum, ca ñoom. Walaw annahum, donte woon naka ñoom nag, faaloo, defoon nañ loolu, defoon nañ maa la nga xam ne yu'azuuna, def na togg leen, bihi, ca moom, la kaana, kon dana nekk def ga, xayran, di aji gën, lahum, ñeexal leen, wa asada, mooy gën a tat, tasbitan, ci ak dëggal. Ñu ne ko buñ ko defoon lu ñu xam, mu ne wa isan, su fekkoon defoon nañ la ma leen wax, la aataynaahum, danaa jox leen, min ladunnaa, fa ñun, ajran, payoor, aziman, gu màgg, wala hadaynaahum, wallaahi li ko noon danaa gindi leen, siraatan, ci yoon, mustaqim, wu jub kocc. Kon santaaneeb Yàlla ku ko def ñaara lay xaar, payoor ak addu, payoor ak àllaaxira gudul jeexati, nga mën ci xéewlu, mu gindi la ba nga nekk nit, xam fooy teg sa tànk, loo wax mbaa nga jëf kenn du la jéppi. Mooy wala hadaynaahum siraatan mustaqiman, bale ba mooy maanaam isan la aataynaahum min ladunnaa ajran aziman. Loolu nag lu koy mën a maye mooy jébbal sa bopp Yàlla, jébbal sa bopp Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ku ko def rek ñaar yi moom lay doxal, moom lay xaar. Aaya yi ci tegu nag mooy wa man yuti Allaha wa rasula. Xoolal fële ñu jàng léegi am na atiu Allaha wa atiu rasula. Fii wa man yuti Allaha wa rasula. Am na foo xam ne sax yonentu bi lay jiital, atiu Allaha, atiu, maanaam am na foo xam ne dafay wax ne wa man yuti rasula. Am na foo xam ne dafay ne wallahu wa rasuluhu ahaqu an yurduhu, indi ñaari damir, indi ñaari ismu zahir, tudd leen ba pare indi benn damir. Te an yurduhu maa lañ doon déglu ñoom ñaar ñëpp, mu indi benn damir boole leen ko. Wane ne ko xam Yàlla xam nga yonentu bi. Wallahu ahaqu wa rasuluhu an yurduhu. Am na foo xam ne sax ki topp leen yonentu bi lay jiital ba pare door a teg Yàlla.
Kon ku xam Yàlla xam nga yonantu bi, ku xam yonantu bi xam nga Yàlla. Waaye ku leen bëgg a séparer du sotti. Su ko defee nag, aaya ji li ko tax a wàcc, benn saxaabi yu bu xër ci yonantu bi ñu koy tuddee Sawbaan, mbaa yàllaam yonantu bi la, yonantu bee ko yar, moomeelam la woon, yonantu bi goreel ko. Mënul xëy mukk mukk te gisul yonantu bi, mënul ngoonu tëdd ci lalam te gisul yonantu bi. Daana def rek ñëw fexe ba gis yonantu bi nii, xool ko rek, bëtëreem ya sarse, mu ñibbi xaat. Ñun nag suñ portable yi courant bee koy sarse, waaye gaa yooye saxaaba ya seen portable yi jëmmi yonantu bee koy sarse. Suñ xoolee yonantu bi jëmmam ja rek, xol ya fees tepp ba boo ko dugalaatee sax dootul dolleekooti. Loolu la Ali waxoon ci yonantu bi la sarse boppam ba fees, ne bëgg gi ma bëgg Yàlla ak bëgg ko yonantu bi, suñ ma huñuloon mbir yépp aljaan ak safara nam demee ma jàkkaarloo moom du ma dolleekoo ci dara, damaa fees. Sa batterie bii bu feesee, wax dëgg Yàlla, boo ko dugalee ci courant bi dootul tëbati de, waaye fekk mi ngi tëb rek dafa feesul. Waaye ñoom nag loola moo doon sarse seen jëmm ya. Fii nag am na ci ñoo xam ne seen jëmm yi ceeb a koy sarse, dara nga ci mënut. Am na ñoo xam ne fruit bi, am na ñoo xam ne foog ñu naan lëwal, ñoo xam ne foog ñu naan café demeet, buñ ko deful rek feebar. Waaye Sawbaan moom saa yu xëyee gisul yonantu bi surneeb lëmm, du boole bis booba ki dundam, day foo ne perte na. Daana dem waaxu dem fara ñëw gis yonantu bi te dëppaat. Moom nag mu ñëw toog, mënu ko, mu ne ko yonantu bi damaa xam lu ma naqari lool te mënu ma la ko ñàkk a wax. Lan la? Mu ne ko fii ci àdduna Yàlla may may bët bu set maa ngi lay gis, mënuma laa ñàkk gis mukk. Waaye boo ëllëgee buñ génnee àdduna ñun ñaar ñëpp, xam naa ne Yàlla dana la préparer place boo xam ne man du ma fa joti, te kon dootuma la gisati. Fu ma mën a dëkk nag, su fekkee xaljaana la, man xaljaana dootul neexateeg man, xaljaana doon nekkul soxlawuma ko. Cofee la foor. Ba mu waxee lii rek Yàlla wàccee aaya ji ne yéen ñi bëgg Yàlla bëgg yonantu bi, bu ëllëgee yéen ak yonantu bi yéen ay bokk benn logement, yéen ay bokk benn logement. Aaya ji bi mu wàccee, saxaaba yu bari dañu ne woon ñun de ngéeju woon nañ tey lañ waroon a dugg door a dugg ci diina ji, fekkoon tey lañ dugg ci diina ji lay gën a baax. Kon nag ku bëgg ñu baax ñi bu ëllëgee yaag ñu baax ñi yéen ay dëkk. Kon liñ cay déggee, kuy bëgg bëggal ku baax. Xol dafa foor, mbëggeel dafa foor, kenn waru koo wanteer. Waaye léegi ñun suñu ndaw yu bari dañuy wanteer seen bëgg ga, bëgg ku bëgg wut. Xam nga bëgg ku bëgg wut dafa métti. Yaa ngi koy roy te ña muy solo te waa gi sax bëgg wut. Yaa ngi koy roy ca na muy doxee, yaa ngi koy roy ca na muy waxee, yaa ngi koy roy ca na mu watee boppam ba. Jël ay bopp def ci ay sële bi yoon yoo xam ne yoon woo ca topp doo dem benn dëkk. Lu koy xam ku jëmul fenn rek moo koy def, waaye yow nga ñàkk fayda topp ko ca loola. Ak nit cofeel fooree, cofeel kenn du ko dénk ku ko xeeyoo, ku ko def perte. Sa xol bi Yàlla di ko niraleeg verre, fu Yàlla tuddee xol da koy niraleeg verre. Waaw, verre nag dafa gaaw a toj, te verre tamit bu tojee kenn du ko mën a réparer. Kon sa xol bi boo ko joxee ku ko warta, ku ko warta jox rek yàqule ga, mooy kon toj ga sa verre bi, te kon kenn du ko mën a réparer. Ba Yàlla wax ne allahu samawati wal ardi mathalu nuurihi ka mishkaatin fiiha misbaahun, al misbaahu lu mu ko teg fii sujaajatin li sujaaja. Kon xol la niraleeg verre. Kon kenn ku ne war naa xir ci xolam comme ni nga xiree ci sa verre bii nga yore. Am na ci ñoo xam ne seen portable yi ñu war maanaam flash bi bu daanoo toj, moo tax nu ne dañ ko ko dencee. Ndax léeg-léeg nga wax man sa portable bi de moom dëgg, waaye de flash bee toj, lu la ko mën dafa daanu. Waaye bu jëndaatee bu 300 000 balaa daanooti dootoo ko gis. Kon nag yooyu yëpp nañ ci bàyyi xel. Yàlla na bi mu wàccee aay ji gaa yi kontaan. Moo tax mu ne wa man yuti' ku topp laaha Yàlla wa rasul ak yonantu bi ba dee ca topp ga, fa ulaayka yooye gaay ma allatina an nañoo ña nga xam ne an'ama xewe na laahu Yàlla alayhim ci ñoom, mina nabiyina laala moom yonantu yi la, wa siddiqiina ak dëggalaa kon yi, wa shuhadaa yi ak way sahid yi, wa saalihiina ak ñu baax ña, waxasuna rafet na ulaayka yooye gaay rafiqan ci setti, rafiqan bi maanaa rufaqaa. Te nag kon nag lii baax na ci setti. Zalika loolu alfadlu mooy ngëneel minallaahi gu baaxee ko ci Yàlla. Wa kafa doy na billaahi ci Yàlla aliman ci xamaa kon lan mooy payoor ak aljana. Bëgg ngeen sonn ci. Xoolal Yàlla dafa ne boo liggéey ku sopp Yàlla, topp Yàlla, topp yonantu bi, Yàlla dana la baaxee nga bokk ak yonantu yi dëkkuwaay. Kii de yonantu bi la doon ñaan sax, waaye mina nabiyyiina la wax. Yaag Aadama Noox, Ibrahima, Moussa, 124 000 prophètes yi yépp yéenay bokk benn losement muy benn. Mu ne wa siddiqiina, ba mu jëlee nabiina rek siddiqiina moo ci tegu. Martabatu siddiqiya moo gën a kawe ci maratib yi gannaaw nubuwatu. Garaat bi yàllay takkal ay jaamam bi ci gën a kawe mooy mu def la ngay ab yonantoom. Yonantu yi ñaari xaaj lañ. Ku Yàlla jox message bi ne la garde ko, bu ko partagé, kooku mooy nabiyu. Ki Yàlla jox message bi pare ne partagé ko, bu ko téye, kooku mooy rasul. Ñaar ñi doo xëpp ci jaami Yàlla yi garaat. Kiy partagé nag moo xëpp doole ki dul partagé. Gannaawam ñoom ñaar martabatu siddiqiya. Martabatu siddiqiya moom la sayyidatuna Maryama nekkoon. Moom nga jàng ci alquran mu ne wa ummuhu siddiqatun kaana yakulaani taama. Martabatu siddiq moom la Aboubacar Siddiq nekkoon, moo tax ñu ko tudde siddiq, bokkut ak sadiq. Bu ñu waxee rajulun sadiqun mooy koo xam ne sadiqun fi aqwalihi, dëggu na ci ay waxam rek, waaye jëfam dëgguwut, comportement dëgguwut. Waaye boo ne siddiq mooy koo xam ne jëfam jaa gën a dëggu waxam ja, comportement xam moo gën a dëggu tamit jëfam ja. Kon kooku mooy siddiq, martaba bu kawe la. Moom la Yàlla defal ñii. Xutbaaniyatu rek moo ko xëpp doole, muy al xutbaaniyatul uzma, ndax kooku seexandooru kii la. Mooy tamit wa siddiq lu mu ca teg wa suhada. Suhada yi ñu am doole lañ, gannaaw siddiq yi ñoo ci ëpp doole. Suhada mooy ku Yàlla jël sa bakkan ci xare, dem ci xare di yàkkali toolu lislaam ba sa bakkan des ca, comme ni mu dalee Sayduna Xamsatu mi ñu rey ca Uhud. Boo demee wan ko ko, ñooña ku leen ëpp doole amul. Seen ngëneel a rëy, seen doole rëy ba yonentu bi ne seen ngëneel doy na ba waris jërul ngeen leen di sàng. Bu yëree ba jotee rek jot na, bu jotul ngeen mottali rek. Seen ngëneel doy na jërul sang, seen ngëneel doy na jërul jullee. Ngëneel gaa li ñu xam ci ngëneel doy na, dañuy gas rek denc leen. Suhadaaw yi nag am nañu ca Yàlla héegal, yonentu bi jàngale ko. Ñooña bokk na ci jigéen gu doon am doom matu dee, yàkku shahid comme jullit nga yéen a xem sa losement ci aljaana rek. Héegal nañ ca ku dee ci ndox, gaal gee toj, yéen mool yi di dee ci suñ mbokki mool yi, kenn xamul nuñ toll. Weer wu ne nga dégg mool ya suux nañ, comme jullit ngeen rek, sant leen Yàlla. Te nag dee leen jàpp, géej gi jege na leen, ngeen duggee jàpp ci biir géej gi. Bu waxtu wa jotee bu leen nekk naan dañuy wuti jën, waaye bu waxtu wa jotee taxaw leen, ngeen toog na ngeen mën a toogee ca gaal ya da julli di julli. Bu gaal ga njuuyee ngeen mën a njuuy ànd ak moom dàkk penku ba baax na, bu ko mënut julleexal na nga mënee rek. Wa haythu ma kuntum fa wallu wujuhakum satruhu, wa haythu ba tey tamit fa samma wajhullah am na fu mu ko wax. Kon nu ngeen jullee man leen koy, bu leen nekk ca gaal ya wala ngeen nekk ca bato ya, nekk ca fiir ya, ngeen koy faat. Bàkkaar bu rëy la, bàyyi leen ci xel. Loolu nag boo ca nekkee doo faat waxtu ba Yàlla jël sa bakkan ci géej, shahid nga, da ngay dem aljaana direct, dem jullit nga. Waaye loola dugal nañ ca ku dee ci safara, safara si lakk la yow jullit bi, Yàlla dana la musal ci safara wa nekk ca kanam, jeex na, sa coono jeex na. Waaye yéegal nañ ci képp ku dee ci peste, muy taaxun wala wabaa, muy corona bi, képp ku ca dee di jullit aljaana direct nga jëm. Muy moo tax nag boo ca dee ñu ne ah kenn du la sang, ndax ku la sang nga wàll ko ko, nga dee ñu ne la kenn du la jullee. Yéen mbokkam ya bu leen mer, dafa niru turandooram wuñ ko xéegal, muy ki dee ci xare, kooku la niru rek ci daraja. Moo tax ñu xéegal ko ca ci moom ba mënuñ koo sang ngir rek loru doone. Nag yi ma wax yépp bu ñu leen xéegalee ci suhadaaw yi tamit, bu ñu leen mënee sang dañ leen a war a sang, bu ñu leen mënee jullee dañ leen a war a jullee. Waaye su fekkee ne nag dara xew na te mënuñ ko ci ñoom pour julli leen sange leen, ah foofa li ma la waxoon léegi, nitu diine ki dafay dem déglu ji nitu àdduna ki, moo ko ci ëpp xel. Su boobaa yow faqih bi bul xatte de, déglul médecin bi. Boobaa lu la médecin bi jox ne ah jàngoro ji daal ku def lu mel nii mu wàll la, waaye ku ko defut mën nañ koo sotti raakool gannaaw buñ ko soree lu mat 30 mètres wala ñu sori ko 20 mètres, ñu def loola. Su ne yooyu yëpp benn mënu cee ne, ñu def lañ wax. Soo ne julli ñu ne comme dugal nañ ko ci kees gi mën nañ koo tiim julli ko, mu ne waaw, waaye foog nga dànd ko 50 mètres. Tamit na gaa yi sore ko 50 mètres di ko seede te jullee ko noonu. Kon foofa faqih bi dafay déglu tabib bi, lu ko médecin bi jox, ñu boole seen ñaari xam-xam ya def ko. Fokk déglu xante di xam. Kon nag
Yàlla nee na suhadaawu yaa ngoog, ya tegu nag mooy saalihiina yi. Boo ne saalihiina moom dugal nañ ñii ñëpp. Boo nekkee yonantu saalixu nga, boo nekkee maanaam shahid saalixu nga, boo nekkee siddiq saalixu nga. Moo tax Maam Alaaji Maalik ci mën a jàngaleem ma ba gaa yay werante naan Xadir yonantu la, ñii ne déedéet waliyu la. Maodo ne bu ca sonn, neel saalixu la rek. Boo ne ku baax la daal, dugal nga ne yonantu la, dugal nga ne maanaam mag ñi kenn du ñoom. Mu ne bu fi nekkee werante, neel saalihu la rek. Boo ne ku baax la daal moom, yow génn nga ca coow la. Demal loolu nga seeti ko ci xilaas ba, boo demee da ko ca fekk. Kon nag mu ne wa man yuti, képp ku topp laaha Yàlla wa rasula ak yonantu bi, fa ulaayka yooye gaay ma alladina an nañoo ña nga xam ne ana ama xewe na laahu Yàlla alayhim ci ñoom mina nabi laala moom yonantu yi la, wa siddiqiina ak dëggalaa kon yi, wa suhadaa yi ak way sahid yi, wa saalihiina ak ñu baax ña, wa xasuna rafet na ulaayka yooye gaay rafiqan ci xàndandoor, rafiq bi maanaa rufaqa. Dalika loolu alfadlu mooy ngëneel. Wa kafa doy na billaahi ci Yàlla aliman ci xamaa kon seeni ngëneel yi, ci xamaa kon payoor yi ngeen xeyoo mu leen koy defal ëllëg. Kon loolu rek doy na sëkk. Yaa ayyuha alladina amanu xudu xisrakum. Yàlla dafay bëgg jullit bi di jël matukaayam, waaye ki gën a bon, gën a yaafus mooy koo xam ne du jël benn matukaay, lu ñëw bett ko. Soo dee njiit ak loo mën a jiite, del jël matukaay. Nangam de amagut, waaye nañ ko wutal benn budget boo xam ne kees lay doon, bu ñu nangam bett mën a doon, ñu jël kees googa def ko ca. Yow ministère bi, wutal benn kees pour loola. Yow ilimaan ji, wutal keesu jàkk ngir loola. Yow sëriñ bi nga xam ne heure bu ne gaa yaa ngi laaj dépense, utal kees goo xam ne loolu. Yéen famille bi, ut leen kees goo xam ne tamit lu dal ci famille bi ngeen def ko ca. Loolu nag boo ko bëggee xam ñu ko pratiquer dëgg dëgg mooy suñ mbokk yi nekk bitim réew. Boo demee am nañ keesu association yi, ñi xam ne ay keesu daayira yi, ndax am na loo xam ne day xëy rek nuyoo du tàggoo, muy dee, feebar, ñu wàññi la fi ngay liggéeyee ak yooyu, nga jël sa matukaay bu jotee rek nga def ko ca. État yi sax ñu ngi koy def, di wut ay kees, caisse noire boo xam ne bu la lu la bett xewee rek nga jël loola tamit sotti ko ca. Kon Yàlla dafa ne xudu xisrakum, nit dafay jël matukaayam. Boroom kër gi, jëlal sa matukaay bu baax a baax a baax ci lépp rek, lépp jël ci sa matukaay. Yàlla nag matukaay gi mi ngi ko wax ci wàllu xare, waaye fekk na namm na ci lépp rek. Dafa ne yéen soldaar yi yonantu bi, jël leen seen matukaay préparé, ndax ñàkk a xare ji dafay waral dee. Ndax boo xeexut yaa ngi yefal sa noon bi. Bu fekkee ne nag xeex nga ak moom, nga xam ngànnaay, mu xam ngànnaay, duma xante lay doon. Waaye boo toogee ni xeexuma, bu ko léegi duma lay doon. Ku bañ xeex dootoo defati duma xante, mais duma lay doon. Dañ lay fekk foofu rek duma la. Moo tax nag mën a jël leen seeni matukaay. Seeni matukaay nag mooy tàggat leen ay soldaar. Réew yaa ngi koy def. Ñaareel ba, ut leen ay ngànnaay yu efficace yu dëppook jamono. Seen ngànnaay bu mu leen sori benn jamono. Ku ngeen war a xeex ak seen matukaay, dem leen ngeen seet terrain ba nu mel, ndax foofu kekk la wala ndax beeñ la. Gaa yi war koo mën a xam, ñiy football sax ñi ngi koy def. Seet leen heure ba, temps bi, heure bi ñu war a xeex, ndax tàngoor lay doon wala ndax heure bi sedd lay doon. Su boobaa tamit nañu seet ban façon la ñuy songee. Ñiy football ñi ngi koy wax, léeg-léeg ma dégg ñu ne 4-4-2. Boobaa te noonu la amee ci xare bi, foog moo xam maanaam jaysul muxammas, ñii ñëw song, ñi nekk ci laaf yi, ñi nekk ca gannaaw. Bu ñuy songee rek ñi ñëw dekk si. Loolu la yonent bi daana ko tracé guerre bi. Yooyu yëpp dañ ko war a tracé, jël ko ci matukaay bala ñoo dem di xeexi. Moo tax wax na ko feneen sax ne wa aiddu lahum mastataatum min quwatin wa min ribaatil xayli turhibuuna bi aduwallaahi wa aduwakum. Waaye rek kilifa goo xam ne ñu ngi la yaakaar ci lépp, nga yàccaar ba lépp daanu ci sa kaw, nga ne ñun kat préparé wuñ ko woon, fooguñ ko woon ne nii lay demee. Déedéet, da ngay jël matukaay ci li mat ba pare, ba jëlaale matukaay ci luy ñëwagut. Su boobaa dara lu la bett. Loolu nag valable na ci lépp, bépp responsabilité bu Yàlla nattu nit teg ko ci sa kaw rek, boo dul jël matukaay da nga yàgg xam gàcca ci lépp. Moom lay wax ne yaa ayyuhal lazina, yéen gaa yi nga xam ne amanu, gëm nañ alquran, xusoo, jàpp leen, xisrukum, seen ak matukaay, fanfiroo, na ngeen foñ, subaatin, mbir mu ngeen defi mbooloo, mooy ay kuréel, subaat jamu subatin, aw infiroo, wala ngeen foñ, jamiihan, mbir mu ngeen di way dajee. Wa inna minkum, am na ci yéen nag, Laman wallaahi koo xam ne la yu batti anna dana mu yéex tarde, ku mel ne Abdullah ibn Ubay, fa in asaabatkum bu leen jotee musibatun defet, qaala mu ne qad an'ama xewe na laahu Yàlla alay ci man islam akun ba ma nekkut maahum ànd ak jullit ña shahidan di aji teewe xare ba. Waaye nag wala in asaabakum wallahi su leen jotee fadlun victoire ne laay gu bàyyi ko ca Yàlla, la yaqulanna dana wax, wallahi dana wax, gëñ dafay gëñ ne ka an ba mel ni moom, ka an na la woon, ka an ba mel ni moom, maanaam lam takun nekkut baynakum seen diggante wa baynahu ak digganteem mawaddatun benn xameel, mawaddatun benn xaritoo. Ma nga naan yaa yëgal ne layta nii xelante woon na man kuntu ma nekk maawum ànd ak ñoom fa afuusa, kon sama soosu danaa texe fawsan ak texe aziman gu màgg ci gañe gi may gañe mën a gañe ci màng mi. Naafiq ngoog, Yàlla nga koy jàngale, mooy koo xam ne saa yu neexee boo gestoo gis ko, waaye bis bu naqaree boo gestoo doo ko gis. Loolu rekk la. Abdullah ibn Ubay bu yonantu bi daan dem yenn xare yi, mu jël mu xool mbir mi jàngatal ko, gis lim bi yonantu bi yóbboog ci ngànnaay, jàngat ñeneen liñ am ci lim ak ngànnaay, mu jox ko ne ko lii julli ñi duñ ca mën a génn rek, mu porté malade. Damaa feebar, damaa def nangam, damaa demoon fii sama diwa dee ba génn ca. Mooy naa fekk pire, foo ko fekk day créer ay ngànt rek, bu jafe-jafe amee rek dana fexe ba génn ca. Léegi nag bu Yàlla dogalee nag gaa ya dem am defet, mu sant Yàlla bu baax ne maa am sens su ma demoon dee. Su ma Yàlla defee nag gaa ya dem am victoire, mu ne maa ñàkk sens su ma yëgoon dem ndax ma bokk ca am màng ma ñuy séddoo, ni ko doon tey ma gën a tabaxaat sama kër gi yëkkati ba mu gën a kawe. Loolu mooy melaw ku naafeq. Ku xam mbooloo xam ko ko ci sa mbooloo mi, ku xam mbooloo ku ne da nga xam ñi ci ñu dëggu ñi, da nga xam ñoo xam ne tamit dëgguwuñu, bu neexee nga gis leen, bu naqaree nga gis leen. Ñoom daal tooyaay ba moo leen fa bàyyi, jikko yi weñ lañ amee. Fekk ceeb baa ngi tooy boo gestoo gis leen, waaye bis boo demee gisatuloo dara, lépp ñàkk nga xam ko. Da nga ko xam léegi jamono ji nga xam nit ñee gore xadi. Xam na fi ñoo xam ne seen kër ya na mu daan feesee, boo fa mosaan a dem doo mën a dem, bëriwaay ga, waaye léegi ay picc fa des di sab rek, kenn nekkatu fa. Boo ko xoolee ci wàllu diina ji gis ko, boo ko xoolee ci wàllu maanaam nguur tamit gis ko. Kese bu neexee rek ñu ñëw fees tepp, sol seeni dara di wax rek, di la jay rek, lii lépp sa liggéeyam yaay la, sa yaay ku sonnoon la, ñëw di nangam ak nangam, lu ne ñuy wax la. Waaye bis boo ñàkkee li nga xamoon dana mel ne sa yaay mosta sonn. Nit ñi kenn xamul luñ doon. Moo tax kon xam nit ñi farata la, ku xamul nit ñi da nga torox. Waaw, rawatina bu la Yàlla nattoo nga nekk njiit, xàmmee ñi dëggu ñi nga responsabilité leen, ñi nga xam ne dëgguwuñu seen bopp moo leen fa bàyyi, nga ànd ak ñoom ca loola rek, bu mbir ma ku ne seeti sa bopp. Kon lii yonent bi lañ ko defal ci péncam, kenn mënu cee mucc. Péncam ma ñëpp la boole woon. Ay naafiq yoo xam ne ñi ngi dëkk ak moom ca Madina dara, heure bu nekk ñi ngi koy sonal, heure bu nekk ñi ngi créer ay wax, heure bu nekk ñi ngi ñëw ak nangam, buy julli gis leen, bu defee nangam ak gis leen, lu ne, waaye terewul bu naqaree rek du leen gis ñoom ñëpp. Kon nag foofu la mel ni la ñuy mën a yeewal, waaye laaya ji dafa am taqdim ak taaxir. Bu la neexee ba nga ñëwee ba ne maanaam wala in asaabakum fadlun min Allahi la yaquluna yaa laytanii moo ci waroon a tegu, mooy wax ja jumla ji ci tegu, ka an lam yakun baynahu ma ka an lam yakun baynahu baynakum mawadda, jumlatul i'tiraadi la. Kon bam ne rek la yaquluna yaa laytanii kuntu maahum fa afuusa fawsan asiman nag nga door a arrière nag ka an ba mel ni ki moom lam takun nekkul baynahu ci digganteem ba baynakum mawadda. Moo ko defee nag kon loolu la bëgg a wax. Kon nañ yem foofu, teg fi suñ baaraam ba Yàlla dogal ci kartanal Yàlla ñu del siwaat fi. Bu ñu fi del siwaatee nag ñu ngi war a yegg si fal yuqaatil fi sabilillahi, mooy nekk suñu aaya ji. Xam naa ñu ngi ciy sant sëñ Abdul Aziz, moom fu ñuy yeewalee tafsir rek bala ñoo ñëwaat fii dañ koy woo téléphone ne ko fu ñu xamoon daaw, mu takk ko takk gu rafet ne fii nga nee moon daaw foofu la ñuy tàmbalee. Mosuma firi tafu woowuma ko, mu am ci yitte ju rëy rëy, sonn tamit ci waxtaan yi ñuy def yëpp di ko partagé ci ku ko soxla rek te laajul benn dërëm, ngir Yàlla rek la koy def. Foo nekk rek ne bëgg naa tafsir bi lépp, mu def ko kele ñëw jox la ko. Nga ne bëgg naa téere yi ñu firi yëpp, mu def ko kele ñëw jox la ko. Nga ne bëgg naa waxtaanu fajar yëpp, mu def ko kele wax la ko. Nga ne bëgg naa conférence yi yëpp, mu def ko ci kele jox la ko. Moom tamit Yàlla na ko Yàlla fay, fay mbooleem ñi nga xam ne tamit ñoo fi ñëw teew nii, wutu fi ñi nga xam ne ñoo daan ñëw, ndax lii la jamono ji laaj. Alaaji Keeba Njaay mi ngi fi, al Oustaz Xasan Diouf, Sëriñ Muhsin Ñas,
Alioune Badara Ndaw, Ahmed Sané, Alaaji Dramé, tabaarakallaahu, sëñ Abdul Ahad Diouf, Ibrahima Diallo, sëñ Abdul Aziz, ñoom ñëpp ñëw ànd ak ñun rek ci wuutu fi gaa yi ndam. Yàlla nañu Yàlla jàppale, def nañu tawfiix ak taysiir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.